Bismillahi irrahmani irrahim. Wa salla wa sallama wa baraka ala Sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Man Abdurahman Abdul Quddus maa yëkkati kàddu yii tey jii di àjjuma, di 20 fan ci weeru mars. Dañoo wane ci tasukaayu xibaar yi mbindum arab moo xam ne ka ko bind da doon tontu ilimaan yi ak woroom xam-xam réew mi ci li ñu wax ci tëj jumaa yeeg jàkka yi ngir wattandiku tawat ji nga xam ne Yàlla ko andi. Wax ji moom waxi arab la, waaye dañoo bind sama tur ca kaw te binde ko arafi tubaab, mu mel ne wax ji samay wax la. Nee nañu ma nag fa ñu ko jële moom kooka dafa def rek Abu Muhammad Abdurrahman. Ma ne daal ba ma xamale boppam dafa def rek Abu Muhammad Abdurrahman, taxul nag ma gis loolu, waaye daal loolu lañ ma wax. Wax ji nag dafa ñàkk orma lool, ñàkki teggin lool. Noonu woon su ko waxee sa moroom, rawante na kilifa. Ma jàng sax tàmbali wax ji ñu dégg, ngeen xam ni mu ñàkke orma ak ni mu ñàkke ay teggin. Dafa def arraddu alal jamhiyati al wataniyati li a'immati wa ulama'i Sénégal. Def nag alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma baad. Alladina yuftuuna almuslimina bi tarki aljumaai waljamaahat wa iglaaqi almasajidi min almuntasibina ila alilmi, wa in xasiba baadu man laa ilma lahum annahum min alulamaai almarjuuci ilayhim, hum ajhalu nnaasi bi xaqiqati hada addiin, wa hum kadalik ajhalu nnaasi billahi azza wa jal wa bi asmaihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa qudratihi wa machiatihi. Noonu la wax ji tàmbalee wéy nag ba àgg ci yeneen waxin yoo xam ne moom it yu doy doy waar la. Moo tax nag moo yëkkati kàddu yi di leen xamal ne Yàlla xam na ne kenn ci sama waa kër rek moo ma ko wan. Xëy na su ma ko wanutoon sax duma yëg ne lu mel noonu am na. Ma yelwaan nag ci képp ku dégg sama kàddu yi mu jot li ma kilifa yooyee nga xam ne ñoo joxe woon ndigal yooyee, ne leen kàddu yooyu day Abdurahman Abdul Quddus waxu ko, ni ko ñëpp gise rek ci tasukaayu xibaar yi noonu la ko gisee, te buñ ko ko wantoon sax xëy na du ko gis, du xam lu jëm ci loolu. Te maa ngi yaakaar ne itam kàddu yu mel nii kenn waru koo yëkkati. Maa ngi nuyu kilifa yu baax yooyu, di leen jox orma, di leen jox seen wàccuwaay, di sàkku seeni ñaan, te Yàlla mi moom lislaam Yàlla na leen taxawu, dëgëral leen, Ba ñu àggale seeni yéene ci lislaam. Kon nag maa ngi sàkku ci ñi fi doon woote dima yëgal mbind moomu ñu tasaare. Koo ci xam ne xam nga kilifa yu baax yooyu rek, mu jot li ma leen sama nuyoo, jot li ma leen sama kàddu yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.